Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetaanal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare ci bis bu màgg bi nga xam ne dañ koy defal waa Sam Yabal, ñoo ko taxawal. Di ci barkeelu nag ci bi Sëñ Fàllu fanaanoon fii ci dëkk bi, ci kër taalibeem ba, doomam ji Sëriñ Moussa Fadilou. Li ci barkeelu nag di ko màggal. Tey jii nag ñu Yàlla dogal ñu ñëw ci kër Sëriñ Abdou Samad, ànd fekk suñu kilifa gi di Soxna Kunta ak rakkam, bàyyi ko Touba, ñu fekk si ko fi, muy suñu rakk, di suñu wëllëre, di suñu lépp. Doon muy ko taxawal fi moog Sëriñ Bassirou. Kon njaboot gi lañ fi teewal. Di ñaan suñu borom nag dimbali ñu, defal ñu xeewal ba lépp liñ fi ñaan ci bis bi ci ay kaamil ak xasida, suñu borom nangu ko, gitaloo ko suñu sanga boobee tëdd ci àjjana, muy Sëriñ Moussa Fadilou. Sam Yabal nag, kenn ku ne boo déggee tur rek sa xel di dem ci Sëriñ Modou, ndax sanc la boo xamante ni lépp lim liggéeyal Sëriñ Fallilou ci wàllu jumaa ji, mën ne ci barab bi la ko liggéeyal, fi la ko liggéeyee woon. Kon nag bis bi bisu barkeelu la, bisu fàttaliku la, waaye bisu sàkku ngërëm la, bisu sàkku xeewal la. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp itam, te xam ne nag xeewal la. Kon nag xeewal gi ñu fi daje, gi fi am, Yàlla nañ ko suñu borom dajale. Moom mi itam Yàlla taxawal, gën koo dëgëral, ndax ndigal la fi nekke, ndigalu ay magam la fi nekke ci taxawu dëkk bi ak waa dëkk bi. Kon moo tax ñu ñëw fii ci moom, mu ànd ko Sëriñ Bassirou ak ci ndigalu Sëriñ Jiili ak mboolem Sëriñ Modou Moussa Fadilou jur. Kon Yàlla na ko Yàlla taxaw, yàggal taxawaayam ba lim yéene lépp mu def ko, ndax ak yaram ak tegginam ak suturaam moo tax ñu mujj fii ci moom ne dañ koy siyaare si ngir liñ bokk. Ñun ñoo ko moo ko bokk, waaye nag bu fi nekkee rek mel ni ñëpp a ngi fi. Kon ñu ngi ñëpp ñu sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Na ngeen ci fanaan, na ngeen ko yendoo jàng alxuraan, jàng xasaayit, fanaane ko dundal guddi gi, def ko cantuk Cheikh Amadou Fadilou. Booba léegi nag ñoo ngi koy def ni nga xam ne moom lañu ko digale woon, ci jàng alxuraan, jàng xasaayit, def ay bernde, ànd ko ak waa dëkk bépp. Cheikh Abdou Samad it ànd ko njabootu Cheikh Moustapha Fadilou gépp ci kilifteefu Sëriñ Jili Mbàkke moom sëñ Moustapha Fadilou ak sëñ Bassirou Mbàkke ak sëñ Moutala ak mbooleem njabootu Cheikh Amadou Fadil, Cheikh Moustapha Fadilou gépp. Fii ci kër gi nag ñoo ngi ànd ak sëñ Abdou Samad ba tey, ànd ko bokki dëkk bi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, waa Sam Yabal gépp. Ñoom ñëpp foofi dem, bis bii mooy seen bis, ña ngi koy màggale niñ ko war a màggale, àndandoo muy seen bis. Saa su jubee ñi di ko waaj niñ ko war a waajale, di teeru gan ñi, di leen teral ci ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Ci tund yi yëpp nag, muy tund Njëgéej gépp it ba tey ñëpp teew nañ fi, ba waral fii ngeen teew tey jii. Cheikh Abdou Samad ànd na ko bokk yëpp, bokki taalibe yi ñi aju ci moom ñëpp, rawatina tund Njëgéej, li dombale daayira yi ak mbooleem ñi ñëw benn benn. Ci la sëriñ bi jaare di sant ñëpp nag. Ginnaaw bi mu santee kilifaam yooyu yëpp nag, mi ngi sant waa Sam Yabal gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, tàmbalee ko ci donga yi nga xam ne moom la nekkal di dongay tërbi yi ak mbooleem ku aju ci moom, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sëriñ baa ngi lay sant bu baax, di sant tund Njëgéej gépp, mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci Njëgéej, di ko tàmbalee ci Baar Gandoyeen ak Kuli, Ndimbu Joor, foo tund yooyu yëpp am nañ ay daayira. Tund wuñ dëkk buñ ci tudd nag, dëkk yi ko wër ñoo àndandoo, ñu tudd ci kenn ka jiitu ci daayira ba rek, waaye tund yëpp, mbooleem dëkk yi, amut fenn fi bàyyi. Mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaan nit Yàlla nañ ko yàgg a def ci barke Seexul Xadim, te lépp loo xam ne làmboo na ko ci ay njëriñ it, Yàlla nañ ko bokk nun ñëpp jëriñoo ko ci barke Seex Ahmadul Fadil. Li nga xam ne moom la ñu ci sëriñ bi joxoon itam, Yàlla nañ ko yàgg a def. Lam nu ci bëggal ba tax mu tànnal nu bis bi itam, Yàlla nañ dajeek moom ci barke Seex Ahmadul Fadilu. Kon sëriñ baa ngi sant ñëpp, mbooleem nu waay ñëwee ci bis bi daal, sëriñ Abdou Samad gis na la, ma nga lay fekk te loole di ci ànd ak yow, di la ci gërëm, di la ci ñaanal, di ñaan ne Yàlla nañ dajeek ngërëmul sëriñ Touba ci bis bi, ci ndigalul Seex Ahmadul Moustapha Fadilu, ci barke sëñ Fallu mi nga xam ne moom la ñuy sant. Yàlla nañu ci Yàlla defal yoolub cant ci barke Seexul Xadim. Sëriñ baa ngi sant ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, mboolem nu fi waaye dukki rek gis na la, ji xam na ñëpp Amul kenn ku fi dugg te ump ko, daayira yeeg ñi ñëw benn benn nag, mboolem fu waay bàyyi ko rek, sëñ baa ngi lay sant di leen ñaanal, yàlla nañ ci daje ngërëm ak sëriñ bi ci barke Seexul Xaadim. Kon daal lii moo doon kàddu yi nga xam ne man Ablaye Diop maa leen ko doon jottali, te xam ne ñoo ngi ñaan nal sëriñ bi mu yàgg koo taxawe, nu yàgg ci gannaawam ba lépp lu ci njëriñ rek yàlla na ci suñu borom dimbali ci barke Cheikh Amadou Fadal. Noonu ci leen seeni sëñ Moustapha Mbacke moom sëñ Bassirou Mbacke ànd ak Cheikh Amadou Fadil moom sëñ Bassirou, ñoom ñi ñëpp ñu ngi nii di dugg si di ma ànd seeg moom di màggal si bis bi. Alhamdulilahi rabbil alamina, yàlla na nu yàlla defal jàmm. Sëñ Bassirou, sëñ Moustapha moom sëñ Bassirou Touba Mérina mi ngi noonu ànd ak sëñ Fallilou jóge Touba Mérina, ñoom it bëgg ànd seeg sëñ Abdou Samad ci bis bi. Kon lii mooy kàddu yi nga xam ne moom laa doon jottali ci kàddu yi cant, kàddu yi ñaan, tey déglu sëriñ bi nag lépp loo xam ne daal noo ngi koy dàkk ci bis bi rek, yàlla na ci suñu borom defal lu kawe njort ci barke Cheikh Amadou Fadal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ñu koy dégg suñu kàddu ak lu ñu gis di mag ak ndaw, mag ak ndaw, góor ak jigéen, di sant mbooloo mépp, di sargal mbooloo mépp, mboolem képp ku fi ñëw ci bis bi ak fu mën a jógee, muy mag muy ndaw muy góor muy jigéen, ñëpp ñu ngi leen sant, rafetlu seen teewaay, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant itam ñi nga xamante ni mooy waa association ànd liggéeyal Sam Yabal, nga xam ne seen Pastef ak seen farlu ci la jumtukaay gu xarale gi nga xamante ni mooy tasaare jëf yi ci ñoom, ci ñoom seen Pastef ak seen takk ci la jógee. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax, di leen ci gërëm, ndax lii tasaare lu baax la, te tasaare lu baax kat day tax am njëriñ, ndax ku ko gis roman cee roy, te fii lu baax rek lañ fiy def. Moom lañu sëñ bi digaloon ci bis bi, mooy jàng alxuraan, jàng xasaayid ak sikrullah ak ay berne ak ay ñaan yàlla suñu borom. Kon nag ñaan ndigal li nga xam ne am nañ joxoon dafa ndigal loolu, ñaan yàlla ci barke Sëñ Tuubaa, yàlla suñu borom bàyyi ñu fi ñun ñëpp, ànd ko mbokk taalibe bi yëpp, ba ñu wéyal ndigal loolu lu yàgg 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 yàgg, ba ni ko sëñ bi santaane woon defe ko noonu na ko bëggee, defe ko sax nu kawe suñu jot. Loolu daal mooy suñu yéene. Ñaan rek yàlla suñu borom lépp luñ fi def ci ay yu yàlla na ko tasaare mboolem mbokk jullit yëpp, lépp lu ci nekk ay rëcc rëcc nag ñu ngi koy ñaan yàlla jéggal ñu ko, te yàlla suñu borom defal ñu ci tawfeex barke Sëñ Tuubaa. Ñaan daal yàlla na nga ko fekkaat nag ay at yu baree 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 bare, te képp ku fi ñëw rek muy mag muy góor jigéen, yàlla na yàlla defal aajo faju saayir ak baatin ci barke Sëñ Tuubaa. Kon nag jërë ngeen jëf, jazaakumullahu xayran.
Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetaanal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.